Kaso waxee ne bu ñu ci duggee, bu ñu ci àggee kaso.
Ay ca Dugg ci.
Waaw, bi jour bi ñu ko àndee kaso laa koy doo gis te gisuma.
Biñ koy indee kaso.
Kaso bi ñu ko
Fekk na la.
Te danga ko
fekk waaw, c'est bu ko tànn lañ ko àndoon, xam nga.
Nettali ñu.
Bi ñu ko àndee kaso laa koy gis te gisuma.
Nu bis boobu mel ci yéen bi mu yegsee?
Bés bi moom bi mu
Waaw, nu mu dugg seeg. Waaw, bu dee fàttaliku nga la mu solo ak yooyu yëpp. Wax Ah.
Non, bi mu dugg si gisuma ko. Mais bi ñu toogee 2 jours 3, xam nga, une semaine pratiquement, dafa génn fi ñu ko defoon ci Rwanda. Xam nga, benn famille rwandaise dañu fa jàpp ci affaire génocide yi la.
Ay génocide.
Voilà, xam nga famille, yaakaar naa ci administration rwandaise la ñu bokkoon. Administration rwandaise bi. Léegi ñu ne ñu ngi dëkk noonu ci wetu, ñu ngi bokk ak ñun kaso bi, mais bokkuñu bâtiment.
D'accord.
Mais Sonko ñu ngi ko andi woon ci beneen appartement bu sës ci Rwandais yi quoi. Voilà, mu ngi nekkoon ci beneen appartement ci Rwandais yi foofu. Mu génn nag benn bés di dem ci bureau kii bi, directrice bi, ma gis ko. Mais bëgguma ko woo, maa ngi koy gis mu ngi dem. C'est la première fois ma teg ko bët. Gars yi ñu ngi doon négocier nag pour ma gis ko. Bi mu entamé grève bi, dañu doon ma gis ko, ma ñaan ko mu bàyyi ko. Mais balaa may régler loolu, dañ ko jël hôpital parce que affaire fekk sonal na ko.
D'accord.
Mais Voilà.
Ñu yóbbu ko principal.
Kon oustaz, yow, bu ma la déggee ci sa wax, bi nga tàmbalee di jël ay prise, def say prise de position ak na nga doon waxee ak lépp, ba peut-être kaso fekk la ci, mosoo teg bët Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko de, woowal nañ ma, nit gis na ma sax, xam ne maa ngi wax ci mbiram. Mu woowal ma ko téléphone, muy sonné sonné ba ma dem boîte vocale. Képp ku ko jege daanaka jot naa leen téléphone bi rek Sonko. Dama ko dañu ma ko wool benn jour, di woo di woo, ma ne waa ji baax na, garaawul, Yàlla dogal ñu déggante. Fekk mu ñu woo benn frère am. Mu ne non, yaakaar naa mu ngi mairie bi day liggéey quoi, te buy liggéey nii du bëgg a décrocher téléphone. Mu ne waa ji baax na, sëy ne mat na. Noonu mosuma ko ay Jibi Gueye Ndiaye ñëpp jot naa leen ñëpp, mais mosuma ko gis, mosuma ko jot téléphone.
Ba nii, ba nii.
Ba nii nii.
Munoo musoo wax ak moom.
Mosuma wax moom, moo maa ko gis te gisuma.
Léegi dañuy dellu balaa ñuy dugg ci prison beeg la nga fa dund ak bi nga génnee tamit, gis nañ peut-être bu fekkoon engagement bi nga amoon bu doon 10, instant bi yéeg na ci 50.
Waaw.
Mën nañ ko wax. Sa arrestation, wala avant ñu lay arrêté, convocation ba ca arrestation ba, nan la demee? Ndax avant ñu lay jàpp ak yooyu, ndax amoon nga ci ay écho?
Waaw, mën naa wax comme ni ma koy waxtaanee rek, amoon naa ci écho ci benn gént bu ma géntoon, du ma dañ di ko nettali. Amoon naa ci écho maanaam ci gént bu ñu ma géntal. Plus ñi ma xamoon même bitim réew, am ñu doon woo di ma alerter ni ma defal attention, te ñu ngi doon ragal sax ñu abattre ma physiquement. Waaye mais Yàlla, man xam nga, man pour nga abattre ma day, parce que man ci oto yi laay dugg comme ñëpp. Man damay ne Yàlla moom moo fi nekk. Parce que dama mas a gént, dama koy faral di mosuma ko bëgg a nettali, bi ñu ma tëjee ba génn ma laa koy nettali. Vendredi bi Les Échos génnee mbirum Adji Sarr. Vendredi du ma ko fàtte, xam nga du ma ko fàtte parce que benn jeudi ba ca ci veille ba laa tëdd gént Sonko mu jóge ci benn foule bu lëndëm, am na loxo yi ne ci ginnaaw daal, mel ni ñuy jóg di mel ni yuuxu la quoi, mais gisuma nit ñi. Mu génn ci foule bi di ree ak soxnaam su muuru muuru bu xonq bi, muuru bu xonq bi sax laa gis, ak yére yi mu sol ci affiche bi nekkoon ci VDN bi ak mbaxane boobu.
Mbaxane boobu.
Loolu laa gis ak soxna si muuru muuru bu xonq. May ñëw ci ñoom, ñu génn ci foule bi, muy ree naan ma sa gémmiñ li ciy génn baaxul. Sonko ni ma ne sa gémmiñ li ci génn baaxul, terme boobu la ma ko waxee, ma yeewu.
Ci gént gi.
Ci gént bi, te mu ngay ree di dem de. Ma toppatoo ma gént bi, damaa ñëw télé, toog seen TV, xool journaux yi, xam nga day ñëw foofu rédaction bi quoi.
Waaw.
Mooy xool di xool titre yi, titre, jékki-jékki am ku ma toogal ci gars yi, mu ne ma: "Oustaz, dafa am jeune fille bu tuumal Sonko viol." Dama jóg taxaw, bi ma ko waxee dama jóg taxaw. Ma génn salle bi di réfléchir nag ci sama gént bi lan la. Pourquoi ma gis Sonko démb mu jóge ci benn foule di ree ba pare mun naa ma sa gémmiñ li ci génn baaxul? Ma commencé nag di interpréter sama bopp gént gi. Ma ne nag bon, kon dafa mel ni dañ ko doon gasal kàmb mu rëcc génn ci lëndëm bi. Kon li ñu ko wax defu ko. Kon dañ ko gasal kàmb mu rëcc ci. Moo tax mosuma gëm ne Sonko dafa violé ndax gént boobu. Mu des nag lu ma wax. Ma ne pourquoi mu ne ma Sa gémmiñ baaxul.
Liy génn sa gémmiñ.
Mais dafa ma bëgg a wax ne rek dañu maa tuumal, garaawul quoi, maa muy ree, tuuma la rek, wax la, du ma topp, du ma def dara. Wala mu ne ma noppil bu ci wax. Ñaar yooyu laa ko interprété, mais noppil bu ci wax bi laa gënoon, moo ma gënoon animé. Moo tax saa ma daan wax ci mbiram dama yëg ne lii dara mën na ma cee fekk.
Saa ma daan wax ci mbiram saa dama naan sama gént bi ni ma gis nii dara mën na ma cee fekk de, mais nag comme dëgg la, xaw ma waa ji dama gis ne lii gis naa ko, xaaral rek ma soutenir. Dernière semaine yi ma jàppee nag, su ma soxna su baax dama koy nettali, mu ngi Italie, mu gént mu ne damaa gis Sonko ci benn arrêt car, mu sol jacket mel ni ko liw soxla café. Mu ne ma yow laa yónni wala yow yaa nangu dem wutal ko café. Daf ma ko yónnee par WhatsApp, 2 semaines ñu jàpp ma.
Ngeen bokk benn bërëb.
Waaw.
Muy romb nga gis ko.
Mu ngoog. Te gis nga bi ma génnee, avant ñu may génnee wala ñuy génnee Sonko, géntaat na gis fekkaat Sonko ci arrêt car boobu, mais da ko laaj loo bëgg, mu ne ko soow laa bëgg. Après lañ génnee Sonko boobu ko fekkaatee ci arrêt car bi. Bu ñu ko laajee waxu ko café, soow laa bëgg laa wax.
Fekk café.
Même femme bi ah, te gént yi dafa sore woo de, avant ñu may jàpp ak juste bi ñu ma bàyyee. Ma ne ko soo xoolaatoon la ma doon wax, moo yaa ma doon arrêté ne li nga jege Sonko trop, yow yaa ngi ci service am. Waaye gént bële war na ma ne faaw dara fekk la ci. Moo tax bi ñu ma fekkee sama kër, Yàlla xam ne Cissé. Mayakor kii Alpha. Sama doom ji mami rafuma, tiituma, patiné ma ba léegi dama jàpp ne Yàlla moo ñëw. Nit mën na la bett sax nga tiit nii sama kër. Yàlla dafa mooy benn dal bi ma ne non, kii dootul man quoi. Billaay kooku duma ko tiitaroo, dama koy sante Yàlla. Parce que dañuy ñëw dugg si, xam naa nag dégg naa ñëw nañ ci koñ bi ay vendredi avant dimanche di 7 ans, parce que booy naan yàgg nañ gis oto yi di wër fii, xam nga dañ xëy na xamuñu woon fi ma dëkk quoi.
Jotoo woon convocation?
Dañ doon Inspecté.
Jotuma convocation. Ñëw nañ sax ba mosquée bi ñuy suñu koñ bi may julee. Ñu yaakaar ne xëy na maa ngi foofu. Fekk quitté naa. Jour boobu sax julee ma tàkkusaan ci jàkk ji su ma juum, parce que dama doon dem mariage. Sama benn jarbaat. Ma solu ba génn di xool sama message WhatsApp yi, ñu jékki rek sonné ci appartement bi sama kër sœur. Ma ne bismillah, waa ji toog. Pour man gan yi may seet si la. Ma ne ko bismillah, mu ne Oustaz Assane Seck yow la? Ma ne ko waaw. Mu génne carte police. Ma ne ko mais lan laa def? Mu ne ma noo ci oto bi nga koy xamee. Li nga def Comme ça notifier ma, mu ne noonu da ngay génn dem ci oto bi nga koy xamee.
Comme ça.
Ñu xaw a jàppante noonu, mu jóg taxaw. Maa ngi calculer ni dañu ma bëgg a kidnapper quoi. Parce que sama xel mu ngi commencé dox comme nit ñi xam nañ ma ñii, est-ce que utiliser wuñu turu police parce que dañoo civilu. Mais ma jóg taxaw, ma bëgg a dem, ma ne non, du ma dem. Jékki-jékki ñeneen ñaar dugaat ci kër gi ne day bañ a dem. Man maa ngi tooñ sax may koor, man leen man xool leen ni ma tuutee. Comme benn la den 50 kilos la daan pesé, jaaxal États-Unis. Ma ne xoolee ni ma tuutee, yéen mën ngeen ma taxañ dugal ma ci oto bi, mais wax leen ma lan laa def. Comme ça soxna si génn naan leen lan la lan la, mais fa ñu ne ko ñu calmer ko, ne ko non, day dem rek ñëwaat. Ci laa génnee, ndekete ñu ngi gaari ñaari oto, benn bi ci angle bi, benn bi sama buntu kër. Mat nañu six, xaw ma six de choses comme ça wala sept. Ma dugg comme ça directement police centrale. Noonu laa ci toll.
D'accord, ngeen yegg si police.
Ñu agsi police. Waa ji doon saisir sama kii yi, Assane Seck nee la nangam, moom njëkk a xàmmee. Ki ma andi xàmmee ma de. Mu ne waa ji xam nga kii mooy Oustaz Assane Seck moo nekkoon di hésité, xëy na dafa mel ni ku hésité. Ma ne ko non, man maa nekkoon RTS doon def xayma xam-xam.
Xayma xam-xam.
Maa ngi seen TV léegi. Ci la ma xàmmee, xam nga lu mu def? Téye bopp bi sëgg. Daf ko téye sëgg laa mel ni ku désolé. Mu ngi doog a xam kan la andi. Comme ça mu ne nag léegi nañ ma yóbbu police plateau bu fanaan moo central quoi. Police plateau laa defee sama garde à vue 3 jours. Ma sant sama jarbaat vraiment, parce que bu ñu la defalee lu baax ci yoon yi da nga koy wax. Dama agsi, mu ne ma grand, doo tëdd ci karo yi de. Mu andi ma mer gàddu. 2 jours ma tëdd ci mer gàddu, 3 jours bu fekk wàcc na sax, man ci laa mujjee lal suma basang bi may julee, ma tëdd ci quoi. 3 jours foofu nag laa doon def va et vient diggante plateau, day may jël si ñëw ma enquête ma police centrale.
Wax laaj la lan ba tey waxuñu la luñ la jàppee.
Dama accès après la ma waa ji tegal ne ma yow da ci jour boobu sax, ci jour boobu yaakaar naa wax na ma, mais jàppatuma waxam, xaw ma lan la ma wax, mais ci enquête bi laa xamee ne lan la, wala boog bi ma àggee ci juge bi. Parce que moom yaakaar naa police bi nee na ma xam nga lan lay wax na ma terme yi daal, mais man jàppatuma.
Jàppatoo.
Mais après laa xam ne dañu ma ne seen terme yooyu appel xaw ma.
À
À
À l'insurrection.
Woote fippu.
Voilà, loolu ma tegal.
Dañ la lan lañ la tegal, lan la ban la nga waxoon?
Waaw, maanaam vidéo ma waxoon ne Réew mi dina tàkk.
Sonko bu bokkut. Waaw.
Maanaam Booy baa may laa sa ne ko déet oustaz, ma ne ko du man maa ko bëgg. Dafa am mbir yoo xam ne buy xew nii lay demee. Ana mu su ma neexoon ma tiitaroo ko, man leen gis ngeen ko après, parce que dañ ko téye réew mi tàq. Gis ngeen ko parce que li ñu doon daw la. Te bëgguñu ko woon. Kenn duñ ko tiitaroo, mais dafa am lu ñu jàng ñun ci man gisaane wu ma woon de si c'est xam-xam laa doon wax bàyyi gars yi comprendre ñu ma. Ñun li ñu jàng ñun. Yàlla dafa bind suufam, mu organiser ko, lu mu bind mu ne ko doxal ci sa yoon, bul jéggi, bul jalgati. Planète yi. Toujours man leen gis nga fi ñu nekk nii, suuf si